Dañu yéeg ci kaw tribune bi, xool actualité bi fi mu toll, Damel.
Waaw.
Dañu koy waxtaane rek. Waaw, dañu koy waxtaane rek ba actualité bi daal di buur. Wax leen ma ku si nekk fa ngay gàmmoo. Tribune yéene kaay nee na ah, lii xëy ñeexul de, lii xëy ñeexul de, Damel.
Waaw.
Li ma gis nii.
Cin bu ndoree neex.
Su baxee xeeñ.
Waaw, mais lii xeeñ neexul de.
Nee nañ wàllum croissance économique ci miim réew. Sénégal fa mu jëm nii neexul de.
Waaw.
Le Sénégal sombre. Les conclusions et prévisions inquiétantes de la mission du FMI. Parce que FMI nee nañu ni ñuy gisee mbir yi doxee, fa mu jëm du neex.
Dëgg la.
Waaw, maman Ndeye Maguette Guèye, kooku sama yaay la depuis jokkul. Waaw, bindal ma fooy gàmmoo. Nee na fa ñu jëm parce que FMI moo fi waxoon ne fii réew mi toll soxlaw ñu sax bor.
Waaw. Waaw.
Soxlaw ñu eurobond boobu ñu àbbi woon. Réew mi fi mu nekk nii mën na dox.
Waaw.
Ñu teg si 2-3 weer. Ñu ne réew mi fi mu jëm nii si wàllum croissance économique neexul.
Waaw.
Damel, lu waral loolu?
Waaw, non, li ko waral yomb na xam. C'est-à-dire que suñu koom-koom, yenn saa yi mu jànkonteeg ak jafe-jafe yii nii. Parce que tamit duñ ne gulet. Xam nga léegi nag yow boo nekkee ministre de l'économie wala en tout cas nga yor gouvernement, muy premier ministre wala sax président de la République, bu fekkante ne am nga projet dëgg-dëgg, da ngay teg ay mesures yoo xam ne mooy joyanti loolu. Parce que lii du lu bees, ah, nañ ko wax. Janvier 2023 le FMI donc xalaatoon ne lu bëri ci ay subventions ak yooyu war nañ ko mën a wàññi, ah, yu jëm ci courant bi ak yooyu noonu. Yàgg nañ ko wax, mais état bi mi ngi doon jël ay mesures. État bi mi ngi doon jël ay mesures parce que jamono sax gënoon na fi métti boo xoolee.
Métti woon na de.
Inflation bi gënoon na yéeg, demoon nañ ba ñu naan ay 15% la ak yooyu mooy njëkk yi.
Facture courant yi seeroon.
Facture, voilà, très bien, commencé woon na wàññeeku.
Après mu bi ñu jëlee mesure mu wàññeeku.
Mais lan la FMI wax ci rapport am bi? Par exemple boo ñëwee nga arrêté travaux yi, tabax yi, importation yi wàññeeku. Donc recette état bi, doole koppar yu état waroon am dafay wàññeeku. Gars yi ñoo xarañul daal, pour wax dëgg.
Ñoo xarañu daal.
Xarañul.
Nee nañ ay emprunt yu nga xam ne ni cher na lool, ñu ngi koy dénoncer. L'inflation globale a ralenti donc pour atteindre une moyenne de 2,2% en glissement annuel au premier semestre de l'année. Muy ab jàngat bu nga xam ne def nañu ko ci Madiambal Diagne. Nee na moom taxaw seetlu la def, nee na constat implacable. Tribune yéen kaay daal di dikk ci kàddu yi Madiambal Diagne yooyu. Waaye Tribune yéen kaay ñëw ci tere gi nga xam ne dañu koy tere ay anciens dignitaires yu nekkoon ci nguuru Macky Sall ngir ñu génne réew mi. Parce que Ilimaani jëwriñ ñi wax na ko. Président Diomaye dëggal ko. Reddition des comptes la ñu jëm. Te Ousmane Sonko dafa waxoon ne buñ sa tolloo, am na ñoo xam ne dinañ tal leneen lu dul lijjanti lay xew sa assemblée générale ak di génne réew mi.
Kon li xew assemblée moo andi lii, mais du reddition de compte kon. C'est-à-dire que ñoom bu ñu bëggoon li ñu bëggoon assemblée, xëy na bu ñu ko amoon kon lii du am daal, su ma comprendre.
Du ñàkk.
Wala.
Ah, loolu tam laaj la de.
Reddition des comptes, activité bu normale Sénégal.
Bu ñu war a def
ay corps de contrôle, IGE, Cour des comptes, muy continuer.
Ñooñu ñëpp ñu ngi fi. Loolu moo leen tax a jóg.
Loolu moo leen tax a jóg.
Manar Sall mii nañu def Lat Diop, def ko Abdoulaye Seydou Sow. Lañu ko def.
Waaw.
Dañ ko tere génn réew mi. Ancien DG bu Petrosen Trading Service nee na nag fi mu nekk nii jaay doole dëgg la tàmbalee dund ci miim réew. Moom Manar Sall nee na nag jot na bu fekkee dafa am ñoo xam ne waruñoo génn réew mi, ñu publier liste bi. Nga xam ne ñooñu duñu perte seen temps di dem ba aéroport ñu leen di oñ. Manar Sall mooy wax, nee na bu fekkee dafa am ñoo xam ne waruñoo génn réew mi, nañ publier Ñu xam.
liste bi.
Wala ñu notifier leen ko. Ñooñu wax ne dañ maa tere génn réew mi. Mais niñ ko doxalee nii, nga jékki-jékki dem ñu oññi la. Moom Manar Sall nee na teguñu ko fenn. Jamono joojee nag Parti démocratique sénégalais yëngu na de. Sama yaay war a Wade Sarr, maa ngi lay nuyu. Est-ce que du ma ko woo téléphone sax mu wax ma lu ma xalaat ci lii? Sama yaay waree Wade Sarr, ah, nee na ma woo ko fekk waa régie bëgg ñu jàmm.
Ah, dugal ko.
Sama yaay waree Wade Sarr.
Nettali ci làmmiñ
Bu fekkee yeewu nga def ma signe, il faut ma woo la.
Nettali ci làmmiñ borom la dàqee de, waaw.
Wala l'honorable député Mame Diarra Fam.
Waaw, mu nga yëngoo de.
Ah.
Waaw.
Parce que lii tamit.
Waaw.
Wala Galotaal.
Wala Galotaal.
Ah.
Waaw.
Waaw, fekk ma Waré Sarr sunu yaay ji moom dana woon génn na PDS.
Mën na fa génn, kooku yàgg na PDS.
Moo ma jaaxal.
Boobu yàgg na fa de.
Moo ma jaaxal. Mais nee nañu am na front bu am ci Parti démocratique sénégalais. Tafsir Thioye et compagnie engage le combat pour un PDS debout. Waaw, sama yaay ji.
Waa kañ Ndiaye.
Yaa ngi en direct, Sénégalais yëpp di la suivre. Ci matinal bi fooy gàmmoo?
Man.
Waaw.
Maa ngi waajal Touba ji.
Touba nga jëm, fa ngay gàmmoo?
Waaw, maa ngi koy waajal. Wóoragul nag.
Ah, sama yaay ji, sénégalais yi dañ laa namm nag.
Maa leen gën a namm.
Sunu yow xam nga ne mënoo manqué Assemblée nationale.
Waaw.
Ah, ci yàlla na Yàlla nangu ci barke Sëñ Fallou.
Allahumma amin, allahumma amin.
Nañ teg lépp ci loxoy tawakkal du alala maam Mbay.
Waaw.
Fii ma toog julli yor sama course, wallaay samay rangoñ dafa tuuru.
Ndax lan?
Damaa xool ci internet bi samay intervention ci Assemblée nationale.
Waaw.
Di ko xool image par image. Di xool ni may défendre Ablaye Wade ak risque bi ma ciy jël. Ak xol bi ma koy waxee. Di xool ni may défendre Karim Wade ak risque bi may ci jël ak xol bi ma koy waxee. Ma ne d'après tout ça ma def ko sacrifier sama vie. Amul dara luñ may fayee lu liñ ma fayee.
Doy na waar.
Wallaay barke Sëñ Fallou, sama rangoñ dafa tuuru. Billahi wallahi tallahi, barke Sëñ Fallou, maa ngi nii toog yor sama course, dama koo teg di ko xool. Ministre de la justice, ministre de l'intérieur Antoine Diome, kenn ku nekk ku ne xas naa la ba ci Henri Grégoire, yal na ma Yàlla jéggal. Ma koy xas ma Karim Wade, ma xool man lépp maa ko def ci réew mi. Amul dara lu may fay lu dul toroxal mu mbaa jéem maa toroxal.
Doy na waar.
Rek sama rangoñ tuuru, barke Sëñ Fallou.
Moo tax parti bi yëngu na de.
Barke Sëñ Fallou laa la wax, damaa toog tey laa xam li ma mas a def ci réew mi ak Kouthia ni may ñaawale. Ak affaire Kouthia yi ni may Kouthia Show ni may ñaawale, ni may waxee waalo waalo laa lépp, dama koo xool ba ci yàgg rek sama rangoñ tuuru.
Doy na waar de, doy na waar de.
Àddina du dara.
Doy na waar de.
Du dara. Ma jël image ne tey bu ma deewoon rek nii lañ may tegale sama image.
Cey cey.
Nii ma koy seetaane nii, ma jël rek ne tey mar day taali bu ma dëddu woon rek nii lañ may tegale image yi, xuloo bi may xuloo, xaste yi may xaste, li may daj ak li may def, rien que pour faire plaire Ablaye Wade ak défendre ak famille am.
Télé xoolal si télé bi ñoo ngi teg sa photo boo xam ne maam Abdoulaye Wade mu ngi téye say loxo di la ñaanal.
Di ma ñaanal.
Nga sol lu bleu.
Waaw.
Moom mu sol koppati bu rouge, sunu maam alkaali Samba borom jam-jam ya ca Gànjool.
Wallaay. Man du ma toroxal mukk ci àddina.
Mukk du def loolu.
Du jël mukk big ak feuille di jox jigéen te joxuma man ta ne. Du jël mukk big ak feuille génne ma toroxal ma, man ta ne. Mën naa ko wat ba pay dee dem àjjana, mën naa ko wat, Ablaye Wade du ko def.
Maam doy na waar.
Cofeel gu ma am ci moom, bu ko raw am na ko ci man.
Cey.
Kenn du ma tudd, kenn du ma tudd, kenn du ko tudd, waaye man it kenn du ma tudd.
Muy témoignage yu am solo.
Maa ngi seet léegi bi may saaga ànd Cheikh Seck naan ko yaay ndey franc-maçon yi, yaay bàyyi man li ma wax ndekete man toj naa réew mi te yëguma ko.
Ndekete tëj nga réew mi te yëgoo ko.
Ndeke toj naa réew mi peccum gannaaw te yëguma ci dara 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 dara.
Doy na waar, honorable.
Doy na waar, toj naa réew mi peccum gannaaw te yëguma ci dara. Man damay xool di xool ba ci yàgg sama rangoñ yi tuuru.
Waa Léegi honorable, li xew ci parti bi nii moom, front bi moom doy na waar di.
Ku ne ma xas la. Waaw, xam nga du front sax, dañuy laaj li ñu moom rek. Parce que man su ma la waxee dëgg, sama xol bi moom PDS da cee jeexoon, mais gor gor rek la mën a doon.
Waaw.
Ñëpp a def délégation ñëw. Dama yow ku on vit en toi Ablaye Wade. Fépp fu la nit gis, day xam ne fii Ablaye Wade fi ne. Xamal ma it ne ma Ablaye Wade defu la dara, te xam naa ne moom it def ma dara. Mën naa ko wat Sëñ Fall def ma dara. Léegi nag ñun mënuñoo nekk ci parti boo xam ne man mii tëdd naa ci kaso, tëdd ci kaso, tëdd ci kaso, sama jëkkër moo daan fay permanence, ñu liggéey liggéey ba wala dernière minute. Ñu fab xale bu ndaw teg ko ci sunu kaw, te ki koy def loolu du ŋaang, du saqat, du woote, du wax, lu waaye def neex na ko. Loolu tam parti du doxe noonu.
Déedéet, à distance dafa doy waar.
Parti du doxe noonu. Toroxal ku jóg nga toroxal ko, toroxal Tafsir Thioye, toroxal du toroxal Woré Sarr, toroxal toroxal ku jóg nga toroxal ko. Man li ma def ba yombal xiyaamati du leen ci man.
Kon daal fu mu nekk taxaw ngeen.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Très bien, loolu rek lañ bëggoon xam.
Dañoo fas yéenee taxaw. Jël li ñu moom.
Ci PDS.
Am na ñoo xam ne kenn du leen toppati, c'est terminé. Manta ne u ñoom u ñun.
Jeex na, affaire à suivre.
Waaw, u ñoom u ñun.
Affaire à suivre. Affaire à suivre.
Waaw, 76 personnes ay responsable jóge dans tous les coins du Sénégal ñëw ci sama kër gi. Nekk fi de 8 heures, de 10 heures astafurlah jusqu'à 19 heures. Te kenn ku ci nekk mbooloo nga boot fa nga ne.
Très bien.
Parce que itam danoo sonn nag.
Non.
Waaye jinne nag tànk nag nit wasin nag da ngay wasin baa nga dem tool, tànk da nga koy bank baa nga tàllal ko.
Baa mu Tàlli wax fa dëgg.
Bu Karim ne cëpp ci réew mi, je serai la première. Xam naa jubluwuma sax, xañ na teyu ko, waaye je serai la première à le défendre, nekk devant lui.
Waaye nag topp nag mu toog foofee, wax dëgg Yàlla, fab ay xale yu ndaw nag ñu fab paakay ruux rek di def lu leen neex, di def lu leen neex, ba toroxal ma bëccëgu dara kam. Barke Serigne Fallou Mbacke ma yaakaar, barke Cheikh Abdou Karim Mbacke Fall, dootuma ci dox.
Jërëjëf, jërëjëf maman, dinañ déggantewaat ci kanam. Ñoo ngi déggantewaat ci kanam.
Xalaatuma ko.
Jërëjëf honorable.
Ndeer.
Kon leer na.
Ndeer yëngooti na de.
Kon nag ndeer yëngooti na. Moom l'honorable député Woré Wade Sarr ngeen doon teewlu ah. Mu confirmer li nga xam ne Tafsir Thioye ak ñeneen ñi bëgg nañu ko def ci Parti démocratique sénégalais. Nee nañ parti boo xam ne xale bu ndaw toog fa mu toog di yóbbante galgal. Te yóbbante galgal nag
bu làmb bu làmb de.
Karim Meïssa Wade bu fekkee li muy woote dëgg la si moom na wàcc.
Walaay walaay walaay.
Ah.
Walaay walaay.
Ndikku Coro Sarr maana Coro Sarr ba fa Coro Sarr bu ko déggee fii la ko déggee ci réew mi. Alkaar je me suis vu interdit de sortir du territoire. Loolu mercredi la woon. Sans avoir reçu une quelconque notification. Mi ngi li moo ko jaaxal. L'opposition se prépare en conséquence pour exiger la transparence.
Bon, am na liste yu ñu invalidé.
Xam nga xam-xam bi boo dafay xaw a des. Respecté nañu leen nag.
Respecté nañu leen, mais loolu daf cee joué.
Waaw.
Expérience bi dafa desoon.
Respecté nañu leen nag. Mais bii ñii nar a ñëw dana doy waar de. Waaye Benno Bokk Yaakaar dañu ngi ci ñoom, ñu ngi ni pas moins de 64 partis et mouvements politiques dont l'APR, Rewmi, PS, la nouvelle coalition fës kene nañu nag takku taxaw ngir ay élections yi aw ci yoon. Noonee la ñu ko tuddee, en tout cas noonee la ñu ko bëggee. L'info yéene kaay daal di dikk ci Pastef exulte, l'opposition trinque dissolution de l'Assemblée nationale. Njaw mu ngaa wéy di sa desu xambin. Bés bi le jour daal di dikk ci législative yi vers une pléthore de listes. Les 47 listes législatives 2017 avaient donc motivé le parrainage. La caution de 15 millions maintenue, pas de révision, les primo-électeurs exclus. Ndax nag dafa jàmp diggante bi. Waaw, élection yi moom dafa jàmp. Gàmmu gi dinaa ci ñëw, moom laay tëjee. Mu mel ni kon Le Peuple quotidien nee na dissolution ba Assemblée nationale, l'UNR bu ki nga xam ne moom mooy Mamadou Lamine Massaly, APR, bloc des libéraux, fu mu nekk nii nag jàkkaarloo ñu wax président Bassirou Diomaye Faye. Nee nañ lu mu dégg rek ñoom ñoo ko wax. Le Peuple quotidien foofu la dikk. L'exclusif daal di dikk ci situation économique gu réew mi, clignotant au rouge mooy li nga doon wax sànq. Le FMI sonne l'alarme. Nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, fa ñu jëm ëllëg neexul de. Bu dee ci wàllum koom fii ci réew mi, fa ñu jëm neexul. Dissolution donc de l'Assemblée nationale, refus DPG, le bloc des libéraux et démocrates catapulte donc le couple infernal. Ñi ngi dal ci kaw Diomaye Sonko. Dinaa ci ñëwaat ci en relief ci yéenekaay bi nga xam ne ñëw na ci gàmmu gi, mawlud bi nga xam ne daanaka tey jii la. Badou wala Babou Khady Dieng, fu mu nekk ni nag moom mi ngi ci wàccaayug gàmmu gi ni ma ko daan defee. Moom Babou Khady Dieng, coordonnateur bu Mouvement pour l'émergence du département de Koungheul, nekkit président UC Fiat Sénégal, jébbal na ni mu ko daan defee at mu jot depuis 2020 ay nag yu nga xam ne jox na ko ca ña dëkk ca Koungheul département bi. Ren daf ko yokk ful ko, ndax nee nañu gàmmu gi dafa bëgg daanaka lépp mucc ayib, ndax borom guddi gi mooy ni tëddee muy gën gi mbindeef. Donc ni mu ko daan defee la ko defee, ay nag yi nga xam ne jébbal na leen ko. Dañu ko tere génne. Moom ni nekkoon DG bu Petrosen, Manar Sall, mi ngi yëkkati ay kàddu di ko teg ci kaw ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax nee na lu njin njaak moom Ousmane Sonko moo di njaak. Looloo sabab si Direct News mu ne je suis un otage de Sonko, ndax amul benn luñ ko notifié li war ne ko waroo fee génne. Donc te Ousmane Sonko annoncé na ko woon, moom dafa jàpp ne kon otage la. Li mu bëgg moo di ñu génne liste bi. Ñi nga xam ne ñoo warul génne réew mi ñu xam ko. Mu ne j'ai fait passer les chiffres ou le chiffre d'affaires de la société de 0 à 500 milliards sur 3 ans. Nee na liggéeyam kenn mënu koo naataable, dafa mucc ayib. Le Public yéenekaay daa di ñëw ci Macky loge ses lieutenants traqués dans la liste de l'APR. Donc pour ñu mucc wala dem Assemblée nationale am malaanum kiiraay. Macky dafa liste bi daanaka da ciy dugal ñi nga xam ne njort nañu ni manees nañu leen topp.
Bon.
Échappatoire.
Bon, ça dépend. Bon, nañ bàyyi ki ko bind jël responsabilité boobu.
Mu jël responsable le Public.
parce que Man leen laay dégg.
Ah, leneen ngay dégg.
Leen laay dégg.
Doo ñu ci may.
Waaw.
Doo ñu ci may li ngay dégg.
Pour man ba suba ñii ak Macky Sall réeroo wuñu. Voilà.
Rëpp.
Comme tëju nañu waxtaan. Pour man ñoo ak Macky Sall réeroo wuñu. Voilà.
Yow man c'est que nag Damel foofu nga teg sa foofu nga teg sa tànk de.
Nee nañu ñu génn réew mi, mais ki fi njëkk a génn Macky Sall la te ñoo ko jox avion.
Maa la wax lii.
Voilà, xam nga dem bu ñu fooy xelu nit ñi.
Maa la wax lii. Les Échos, près de 70 formations politiques font face à Diomaye Sonko. Yàlla baax na. FMI nee na fi ñu jëm neexul de.
Dëj dëpp la de ak tiitaange la. L'Observateur noonee la ko tuddee: situation économique du Sénégal inquiétante, les sombres donc prévention du FMI et les perspectives difficiles. Yéenekaay bi daat na ci dikk.